Leen su nuyoo ci sunu kilifa gi gën a kawe nun ñëpp, te teg la fii pour nga jottali nu lim bëgg. Di la nuyu ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mii nga xam ni moom la sëñ Ahmadou Mokhtar dénk Daaru Xuddoos, ak ci turu sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ni moom la fi nekk. Di la nuyu ci turu sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne nii moom la sëñ bi dénk guy mbind, te mu jox ko Maawo Sàll, te Maawo am ngànt jox kàddoom sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni turu Daaru Xuddoos ak turu guy mbind laay waxee ak yow. Ñun dey duñ def lu du la déglu rek, amul benn soxla, amul benn xalaat lu ndigalu sëñ bi. Yow rek lañuy déglu, lépp loo wax lu aju ci Daaru Xuddoos ak guy mbind na nga ko waxee danañ ko ne defee. Tey kilifa ñun am nañ suñ kilifa goo xam ni moom rek la ñuy déglu, ndax Maawoo ñëwul waaye daa jox kàddoom sëñ Cheikh Ndiaye mii. Ñun ñëpp sëñ Ahmadou Muxtaar moo nu yilif. Sëñ Ahmadou Muxtaar nag sëñ bi rek lay déglu ak yow mii di ndawam. Mi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ci dolli kàddu yoo xam ni it kàddu yi lu war a am la, ndax ku jógee Daaru Xuddoos ñu jox la nga wax ci kuru guy mbind ak Daaru Xuddoos, war ngaa joxe exemple. Exemple bi ñu daan joxe nag mooy démb rek laay indi. Nun daal lépp lu ñuy def ci Touba yaakaar nañu ñun rek lañ koy defal. Kon nag sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg te mu mat ko sëkk te siggal nu, dañuy yee nit ñi ni bu nu am benn xalaat lu mu bëgg rek nu ne ci. Buñ ko defee de danañ texe tey, danañ texe ëllëg te du am benn gàllankoor. Jërëjëf Cheikh Bass.